Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 20 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru septembre ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen ñépp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk ci yéen ëllëg dees na ko laaj la mu doon sàmm. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullukum raacin wa kullukum mas'ulun an raiyatih. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak benn yu toftal 50 saa ak juróom, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak juróom-ñeent, timis 7 waxtu yu tegal 9 simili, gee 8 waxtu yu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom benn yu toftal 20 saa ak juróom, di so 7 waxtu yu tegal 5 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.